Waaye balaa boobu dafa am lu doy waar lu am fii ci bitim réew, rawatina fii ci France. Mu dal sunu mbokku sénégalais, mu nekk lu doy waar, lu yéeme. Ñaanuñu mu dal kenn, rawatina ku nekk bitim réew. Li dal sunu mbokku sénégalais bi mooy dafa nekk fii ci France, am fi soxnaam ak ñett bantam. Ñeent bantam yi, ñaar ñu góor ak kenn ku jigéen. Kii am 4 at, kii am 3 at ak leneen. Yàlla dogal doomam bu jigéen bi nga xam ne moo am 4 at moo daa di jàng ji école. Bi mu demee ci école tubaab bi fii ci France, heure lekk jot, ñu jox xale bi lekk, xale bi lekkul. Xam nga nag école français yi fii dañuy bàyyi xel xale yi. Ba ñu joxee xale bi lekk, xale bi lekkul, ñu daal di inquiété wu lan moo tax xale bi buñ ko joxee lekk fan yépp du lekk. Tubaab yi daal di jëli ji benn poupée, mooy foowukaay xale bi, daal di koy jox xale bi. Bañ ko joxee xale bi, xale bu jigéen bi am 4 at daal di jël loxoom daal di koy teg ci awra poupée bi. Ba mu tegee loxoom ci awra poupée bi, si la tubaab bi jàpp ne que xale bi xëy na dañu koy def naka sudul noonu. Si noonu enquête daal di ubbeeku, ñu woo papam di sénégalais, daal di koy yëgal ne que xale bi xaaju guddi da ngay dem néegam ak yooyu. Mu ne déedéet, kii sama doom la, mosuma sekk ak moom yooyu. Ñu ne ba xale bi de fan yëpp lekkul. Waaye bañ ko joxee poupée pour xool, parce que la plupart xale boo ko joxee poupée day nekk di ko sànni, mel ni papam da koy dóor wala xëcc nopp, mel ni papam day xëcc nopp yi. Waaye xale bi loxoom la jël teg ko ci awra bi. Kon loolu dafa mel ni am na kuy jël loxoom teg ci awra. Ñu daal di jël xale bi yóbbu hôpital, ñu defari ko ay test. Test yi ba mu génnee, ñu ne xale bi dafa am jàngoro bu nekk ci moom. Jàngoro bu nekk ci moom bi nag du benn jàngoro budul si put bi fii lañu gis ne que dafa am infection. Loolu mooy kon am na ku góor ku jël awraam ku dugal ko ci gémmiñ xale bi am 4 at, daal di siy daanu daanu daanu. Yooyu lañ gis, ñu wax ko papa ji. Si noonu police ne day def enquête am, ñu yëgal ko juge bi. Lépp mu ngi xew, papa ji dina dugg, dina wax. Damay rek commencé gum lan moo xew, muy lu doy waar. Si noonu police woo papa ji, tombek papa ji semaine passée mu def accident fii ci bitim réew, ba yónnee na ma photo yi sax, mu ngi tëdd actuellement lalu hôpital. Léegi daa di ñëw ca kër ga, fekk papa ji jóge na hôpital ñëw ci kër gi. Police daa di sone. Ba ñu sonee, ñu ñëw ànd ak assistante sociale yi. Si noonu lañu ñe monsieur le juge moo santaane nañu jël si ñaari xale yu ndaw yi nekk ci kër gi te ay góor. Bu ko defee ñoom it ñu defal leen test, xool ndax test bi ñu gis ci xale bu jigéen bi ndax dinañ ko gis ci ñi. Loolu mooy kon ñett doom yépp jël nañ ko daal di yóbbu. Mu doon nag mbir bu doy waar. Léegi papa ji nee na police yi nee na fii ak lundi dinañu continuer enquête bi. Jabar ji tamit convoqué nañ ko ak yooyu. Léegi nag nettali ci làmmiñu boppam la dàkkee te tungu ne tamit du teew ñuy nataal. Papa ji mu ngi fii France, sénégalais la. Dina def demande ci live bi, dugg daal di expliquer sénégalais yi. Papa ji nag dafa ni moom xalaatul am doomam bu góor ñaar ak doomam bu jigéen am 4 at ànd ak soxnaam ci kër gi, muy jël awraam di ko dugal ci gémmiñu doomam. Papa ji nee na moom loolu xalaatu ko ci kaw suuf. Léegi nag police française ak justice française ñoom ñu ngi ci enquête bi. Mais yu mel noonu bari na fii ci France. Semaine passée, bu dee ñi nekk France ñu may seetaan, gis nañu ci télé yi ay pères de famille yu bari ñu ngi manifester parce que seeni ay doom bu ñu demee ci école yi, ñii di leen di garder foofu dañ leen di def yu mel noonu, dañ leen di def yu mel noonu. Loolu am na France fii, parce que y a même pas 2 semaines maa ngi koy gis ci télé yi, ay pères de famille yuy génn di kaas, ñu déposer ay plainte, ay plus de 1000 plaintes ci.
Ci seeni ay doom yu dem di jàngi, mais dañuy gis ne que ñenn ñi dañ leen di sàkku, ñenn ñi ki dañ leen def nag sulu noonu. Bu dee loolu moo dal sunu mbokk sénégalais bi, xamaguma. Bu dee papa ji tamit moo ko def loolu, xamaguma. Enquête bi dina génne lépp. Donc papa ji, bu dee yaa ngi seetaan live bi, mën nga def demande, parce que actuellement daf ko bëgg andi si kaw pour moom. Fu mu ne nii jommi na, parce que jël nañu ñett doomam yëpp tey, yóbbu nañu. Moom rek a des si kër gi ak jabaram. Léegi moom lu mu bëgg rek mooy bu dee am na ay juriste yi nekk fii wala ay association sénégalais wala avocat yoo xam ne mën nañ ko teg si yoon ba mu jotaat ñett doomam yi, nan la war a def. Loolu moo tax mu bëgg ñëw si live bu ko defee après mu joxe numéro am, képp koo xam ne gis nga yoon pour dimbali ko ba mu mun a jotaat ci ay doomam, nga teg ko ci yoon. Man daal nee naa ko de toute façon waroo bàyyi mu sedd. Moom nee na defu ko. Ma ne ko ah, loolu de xanaa du jikko sénégalais nag. Sénégalais nga am sa doom bu am 4 at, ngay jël sa awra di ko dugal gémmiñam. Gis nañu lu ne ci àdduna nag, waaye xanaa de defoo ko. Mu ne kali man xam nga ni du ma def loolu. Léegi bu dee yaa ngi seetaan, nga def demande rek, après comme ça ma jël la. Mais def na sommet bi. Léegi lan moo xew? Sénégalais ñu ngi lay déglu, bisimilah.
Man le 7, le 7, non, le 2 juillet laa def accident vers midi. Ba léegi bi ma defee accident, après ci laa woo police pour mu récupérer sama machine. Après police mu ne ma Dabo da ngaa am benn signalement ci côté école. Ma ne ban signalement? Ñu ne dafa am benn signalement moo koy say dossier. Ma ne ok. Après ma bàyyi ba lendemain sama soxna woo leen, ñu ne encore dama am beneen signalement parce que sama doom dafa dem école, nangu lekk. Après gars yi auditionné ko, jël poupée jox ko ko. Après sama doom fu mu tegee loxoom, gars yi foofu lañ jël accusé ma ci, parce que man sama doom ci awram bi la jël teg ko ci poupée bi. Après ñu ne bi mu fa tegee loxoom, après maître yi naan man maa bu guddee man damay dem néegam di fóon kanamam. Bon, après gars yi teg ma loolu. Après bu ñu ma waxee loolu, après ñu woo sama soxna naan après mardi à 9h dañuy convoqué sa doom pour mu dem fële, pour mu dem centre, beneen centre moo nekk Corbeil-Essonnes. Centre boobu la ñuy tuddee enfant en danger. Après foofu lañ joxee sama soxna rendez-vous. Ba léegi bu ñu ko jox rendez-vous dimanche lañ ko jox rendez-vous. Lundi soir gars yi ñoo jël sama doom bu jigéen bi yóbbu ko. Ba léegi bi nga ko yóbbee Birtigny lañ ko yóbbu, Birtigny suñu orge. Bi nga ko yóbbee foofu, mu nekk fa lundi soir ba tey tamit. Ah bon, policier waat ñu encore naan ñu lundi dañ leen di woo pour ngeen dem récupérer seen doom. Dañ leen di auditionné ba pare, bu ñu leen auditionné ba pare, dañu leen di jox seen doom bu jigéen bi. Après bon, ñu leen waaw, ok. Après man comme tey laa jógee hôpital, bu ma jógee hôpital ñëw, te bu ma ñëw hôpital sax, gars yi lii médicalisé lañ ma jox. Gisoo lii bi, lii médicalisé lañ ma jox parce que mënu mu tëj benn laa budul bi. Bon, après gars ñëw monté ma lii bi. Bi ñu ko monté avec ci la ambulance mu jël ma Créteil Pompidou, indi ma ci sama domicile, indi ma sama domicile. Léegi bu ma ñëwee côté 16h laa ñëw, ay côté 16h yooyu laa ñëw de, ma nekk dafa allo, côté 16h laa ñëw. Boo ma nekk di foo sama xale yi, dans quelque temps rek avec policiers yi ñëw sonné suñu buntu kër. Après naan léegi lu ñuy def léegi Dabo, après dañuy jël sa ñaari doom yu góor yi nekk fii tamit, parce que léegi lan mooy problème bi? Yow sa doomu jigéen bi dañ ko testé, dafa am benn test bu nga xamante ne transmission sexuelle la, boobu la positive. Mun na nekk man maa jël sama koy dugal ko ci gémmiñam pour voilà di ko foyee ou di ko def naka sul noonu. Bon, gars yi wax ma loolu, nee na ci gosse bi fii la test ba amee positif, fii la test ba amee positif. Boobu bu ñu waxee loolu, après policiers yi ñëw jël sama ñaar doom yi yóbbu leen, neen dañ leen defal test. Après man tamit dañ may defal test encore. Bu ñu ma defee test, bu ñu xoolee, bu fekkente ne test boobu mu nekkee négatif ci ñun, après dañuy xam ne du ñun. Mais léegi dañu ma ne léegi lundi, fii ak lundi, il faut mu ut avocat bu may mën a défendre. Te man depuis le 13 mars damaa tëdd, dama def accident 13 mars, ma defaat accident encore le 2 juillet, encore deux accidents la def même année, même genou. Gisoo sama tànk bi, bëgguma ko wane sax, mais sama tànk moo nekk nii, gisoo, voilà.
Nii la cas bi demee. Comme man miinu ma ci réseau bi, musuma wax ci TikTok.
Baal ma, baal ma, baal ma tuuti. Maa ngi ñaan yéen ñii di commentaire, ngeen xool nit ku nekk ci jafe-jafe, ngeen nekk place am. Kii, de un, dafay dër, de deux, dafa accidenté ci oto, mënoon na ci ñàkk bakkanam. Fu mu ne nii wan na leen tànk bi ay fer lañ ci def. En tant que Sénégalais bu jóge Sénégal ñëw ci diaspora bi di daan dooleem, Yàlla teg ko nattu, mu accidenté, mënoon na dee ci accident bi. Mu nekk ci jafe-jafe, tànk bi fu mu ne nii ay fer la ci nekk, gisul papa, gisul yaay, gisul njaboot. Ñu ñëw jël ñett doomam ak doom nu mu saxee. Ngeen toog fii, ñenn ñi di reetaan, ñenn ji naan jàkkaarloog ñun, xool ñu. Du ñëpp ñoo mën a jàkkaarloog caméra. Mën na ne c'est la première fois peut-être mu yëg live.
Ouais,
Kii soutien sénégalais yi la bëgg. Donc bu ñëwee si live bëgg soutien sénégalais yi, gis ay moromu sénégalais di ko reetaan, ay moromu sénégalais di ko commentéral négatif, est-ce que vous trouvez ça normal? Jamono ji si enquête la ñu nekk. Xale yi jël nañ ko jigéen ki, defal nañ ko test, gis nañ ko dafa positif, maanaam ci baat bi fii ay maniw dañ see toq. Dañuy jël loolu yóbbu nañu fuñ ko war a yóbbu ci laboratoire yi. Moom mi dinañu jël test ci moom, dinañ ko yóbbu ci laboratoire yi. Ñaari doomam yi góor yi tamit, boo demee dañ koy defaral test, xool est-ce que lu dal xale bu jigéen bee am na ci xale yu góor yi. Bu ko defee moom, bu dee xale yu góor yi am nañu même bee, dinañ jàpp ne kon problème bi ci kër gi lay doon. Bu dee gisuñu ñu am ko, peut-être mën na nekk ci école bu muy jàngee. Moom mu ñëw pour wut solution pour ay mbokk sénégalais, xool ban piste la war a jaar, boole kook avocat wala association wala ne ko demal consul. Ngeen di reetaan. Fii la Sénégal toll. Nit ku ne na ko xoolee boppam. Bu doon Kaliphone moo nekk si jafe-jafe mel ni sax, mun ngeen reetaan, amul problème, comme d'hab. Mais kii du Kaliphone, bokkut ak dale Kaliphone. Gis ngeen ko, Daabo la sant, c'est un Sénégalais. Bu doon Kaliphone la daal sax, ñu ne àq ne ñii dal na ko, mais kii tooñul kenn. C'est la première fois ngeen gis ko ci réseaux sociaux. De un, dafa accidenté. Bu doon Kaliphone moo accidenté, ñu ne waaw, xamoon nañ ne dina accidenté. Mu ngi nii, hôpital la nekk. Donc pitié, s'il vous plaît. Dabo.
Oui.
Sa famille fu ñu nekk Sénégal?
Man Tamba laa dëkk, région Tamba laa dëkk.
Waa Tambacounda nga.
Waaw.
Léegi yëgal nga ko sa famille?
Waaw, yëgal naa.
Sa digganteeg sa doom, lan moo dox sa digganteeg sa doom?
Parce que man sama doom dañoo collé si man.
Dañoo collé si yow.
Woy, fu ma nekk man ak sama doom ñoo nekk.
Sa jabar mu ngi ci kër gi?
Waaw, mu ngi si kër gi.
Moom moo la juróol xale yi?
Waaw.
Ñetti xale yëpp?
Waaw, ñetti xale yi.
Sa jabar foo ko takkee woon? Sénégal mu ñëw fii wala fii nga wax takk?
Fii laa ko takk.
Fii ngeen dox daje nga takk ko?
Waaw.
Ok, léegi sa doom bi, ba ñu ko yóbbee defi analyse, yow defal nañ la analyse, jël nañ dara deret si yow wala sa ADN wala yeneen?
Non, jëluñu dara sama.
Lañ la wax côté boobu?
Parce que ñun dañu ne rek dañuy yóbbu xale yi, après dans quelque temps dañuy jox rendez-vous, d'ici lundi dañuy jox résultat pour ñu dem def ADN.
D'ici lundi.
Waaw, d'ici lundi.
Léegi yow, police yi, est-ce que war nañ la kayit boo xam ne juge bi moo ordonné pour ñu jël sa doom? War nañ la ko en tant que parent?
Non, kër bi nga wax noonu, kër fabriqué la sax, bu naa la sax ñoom ñoo ko fabriqué indi ko kër bi nag.
Police yi ba ñu ñëwee di jël say doom, amul benn papier bu ñu la woon mu jóge tribunal pour juge des enfants daal di ordonné pour ñu jël say doom? Wane ñu la ko?
Wan nañ ma këyit de, mais këyit boobu police la jógee.
Lan nga liir ci kayit bi?
Te këyit bi sax nangu sax ñu lire ko, ñoom ñoo lire rek jox ñu ko.
Déet, déet, yow père de famille nga.
Waaw.
Dëkk bi, xaara tuuti. Dëkk bi moom ñëpp xam nañ ne dëkk de droit la.
Waaw.
Police balaa muy ñëw di nangu sa doom, day ñëw ne monsieur ba nga ne naam, ñu ne juge bee ñu ordonné nañu nangu sa doom, papier bee ngi nii, ñu jox la ko nga liir.
Waaw.
Boo liiree nga xam ne mu ngi jógee monsieur le juge, am na fu ñu lay laaj peut-être sax nga signé. Bu ko defee ñu jël say doom ànd ak ay assistance sociale. Police ba mu ñëwee di jël say doom, ñoom rek a ànd wala ànd nañu ak ñeneen?
Police bu mu doon ñëw dafa trois policiers la ak deux assistants sociaux.
Ok.
Benn bu jigéen bi, benn bu góor bi.
Ok, léegi sa doom yu góor yi ñu yóbbu di ay xale.
Waaw.
Ak xale bu jigéen bi ñoo bokk fu mu nekk wala sa doom bu jigéen mu ngi hôpital?
Ñi nii ñoo bokk fu ñu nekk instant bi nii.
Dañ leen yóbbu si benn centre.
Waaw, benn centre lañ nekk instant bi.
Dans tout ça, sa jabar, nan la jàngatee affaire bi?
Waaw.
Laajtewu la lu xew? Est-ce que yaa ko def, est-ce que defoo? Loo wax ak sa jabar?
Sama jabar sax kii xalaatul loolu sax, parce que dafa xam ne carrément man loolu du ma ko def.
Léegi police woowul sa jabar pour enquête ko?
Waaw, enquête nañu ko sax kii le combien, xaw ma, barki dem nañ ko enquête. Bon, sama jabar dem wax ak ñoom. Bon, sama jabar nee na man sama jëkkër musul def loolu, mu kaas seen kaw, wax wax ba sonn. Après gars yi bind seen kii naan dañu may waat encore. Man dañ ma waroon woo, après nangu ñu maa woo de, ñu ñëw jël sama doom.
Yow entendre guñ la?
Non.
Sa jabar ba mu ñëwee expliquer la, lan la la wax, lan lañ ko laaj, police yi luñ ko laaj si lan ak lan?
Dafa laaj sama jabar nu mu doon dundee ci biir kër gi. Ma ne xale nan lañ ne nan laa mën a sama comme nan laa mel ak sama famille.
Ak sa famille, noo mel ak xale yi, est-ce que da nga leen di dóor, est-ce que patati patata?
Voilà, est-ce que damay joxe dépense ou bien damay def comme ni ñu dundee fii rek, vie familiale fii lañu question boobu lañu posé sama jabar. Sama jabar répondre question yëpp. Bu ñu ko posé question yi.
Léegi xale yi yéenay bokk fi ngeen tëdd, xale yi yéenay bokk fi ngeen di tëdd, wala ñoom dañoo am seen néegu bopp?
Xale yi dañoo am seen néegu bopp.
Dañoo am seen néegu bopp.
Waaw, seen néegu bopp la ñu.
D'accord, donc yaakaar naa ni sénégalais yi, yéen ñiy doog a ñëw léegi, yéen a ngi ci 8000 personnes. Xëy na am nañu tardé. Lan moo jot a xew? Ma delluwaat si, ma tëj micro comme day écho tuuti, s'il vous plaît. Ok, lu jot a xew mooy kii toog sunu mbokku sénégalais la, mu ngi fii ci France, rawatina ci Paris. Semaine passée la def accident ci oto bu mu doon dawal ba tànk yi jot a damm. Ci noonu après ba police ñëwee si lañu xool turam, ñu ne dafa am signalement, parce que fii police moom boo joxee sa tur ak sa sant rek, buñ la signalé day feeñ. Ñu ne dafa am signalement. Signalement bi lan la? Doomam bu am 4 at dafa dem école di jàngi. Ba mu eggee ci école bi di jàngi, nangu ta lekk. Xam nga école yi fii boo demee dafa am cantine, heure lekk bu jotee xale yi dañ leen di jox lekk. Mais ba ñu joxee xale bi am 4 at, doom bi 4 at la am, lekk, xale bi nangul lekk. Ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon, xale bi lekkul. Ñu ne kon y a quelque chose. Ci seen enquête premier, dañoo jëli ji benn poupée ñëw jox xale bi. Bañ jëlee poupée jox xale bi, xale bi loxoom la njëkk jël rek teg ko ci awra poupée bi. Xam ngeen li mu leen wax mooy poupée am na loxo, am na gémmiñ, am na bakkan. Mais xale bi bañ ko joxee rek poupée bi rek, xale bi dafa jël loxoom teg ko ci awra poupée bi. Ñoom ñu daal di ñaaw njortu ne boo gisee xale bi jël loxoom teg ko ci awra poupée bi, loolu day wane ne que xëy na am na kuy jël loxoom di ko teg ci loxo awra bi xale bi. Xale bi loolu la bëgg expliquer. Si noonu la ñu ne dañuy ubbi enquête. Si noonu la ñu yóbbu xale bi hôpital pour def ay analyse. Mais ba ñu defee analyse ba ñu ñëwee, gis nañ ne xale bi am na jàngoro bu nekk si moom. Xale bu am 4 at la, ku jigéen. Jàngoro bi nekk si moom du dara budul jàngoro boo xam ne si gorge bi la nekk. Dafa wane ne que am na awra bu dugg si gémmiñu xale bi ba awra bi daanu na si, daa di génne ndox. Ndox boobu def na infection si putu xale bi. Infection la. Lu andi infection bi mooy góor moo jël sullam daa di koy dugal ci gémmiñu xale bi, daa di siy daanu. Léegi nag xamaguñu kan la, xamaguñu kan la. Télé bi da nga koy pousse tuuti rek balaa ñu kii. Waaw, mun nga, waaw, mun nga kii, mun nga tourner bu la neex. Waaw, ok, merci. Léegi enquête bi moo commencé, mais ci noonu bañ ko yëgalee autorité yi, ba police defee enquête am, autorité yi dañoo ne nanu dem këru waa ji di sénégalais, am na fa yeneen ñaari doom yi góor bokkut ak ku jigéen ki, ñoom ñett lañu. Ñu daal di leen jël ñoom ñëpp, ñu am fuñ leen yóbbu. Ba léegi enquête bi mooy dox. Fuñ leen yóbbu mooy ñaari xale yu góor yi, ñoom tamit dinañ leen defaral test pour xool jàngoro bi ñu fekk ci xale bu jigéen bi, Est-ce que jàngoro boobu dinañ ko fekk si ñaari xale yu góor yi yu ndaw yi? Buñ ko fa fekkee nag, ñu xam ne kon problème bi ci kër gi la. Foofu lañ toll léegi. Moom nee na convoqué nañu jabaram à la police, entendre nañ ko. Luñ ko entendre mooy naka la papa ji doon dundeek xale yi, est-ce que mu ngi joxe dépense, est-ce que bëgg na xale yi, ainsi de suite. Bind nañu. Moom mi naroon nañ ko entendre, mais dafa accidenté. Xëy na nee nañu fii ak semaine prochaine. Mais fi ñuy wax ni moom, ñett doomam yépp, police ak assistante sociale yi yenu nañ ko, nekkatul si ñoom seeni ay responsabilité. Léegi nag moom daa jaaxle, moo tax mu ñëw fii ci live bi pour xool bépp Sénégalais boo xam ne yaa ngi bitim réew, nga wax ko sa xalaat, moom nan la nar a def, parce que bëggul ñàkk ay doomam, rawatina ay doomam yu ndaw a ndaw la. Xale bu jigéen bi mu ngi am 4 at, keneen ku góor ki mu ngi am 3 at, parce que seen photo ngi fii, mais bëgguma wane photo xale yi. Ah, donc mu ngi noonu, xale yee ngi nii. Xale bu jigéen bi moo nekk nii, donc kanamam du feeñ, mais mu ngi nii. Donc ñu ngi nii, kanam bi feeñul. Ñoo nekk nii, ñett lañu. Donc mu ngi noonu, ñoom ñett ñëpp a ngi nii. Ku jigéen ki moo nekk ci digg bi, ñeneen ñi ay xale lañu, ñu góor, seen kanam feeñul. Donc ku jigéen ki moo am 4 at, moo nekk nii. Waaw, ñett lañu. Donc moom mooy seen papa. Donc léegi nag, yéen Sénégalais yi, yéen la ñuy laaj seen xalaat. Bu leen neexee ngeen woote par WhatsApp 77 121 30 24, ngeen wax seen xalaat, moom nan la war a def, mu déglu leen. Bu ko defee moom it après dina joxe numéro téléphone am pour bépp Sénégalais boo xam ne yaa ngi fii si France, nga war ko mën a taxawu, boole kook association wala boole kook avocat, parce que mbir mi doy na waar te am na nu muy sàgganee rek, mën nañ ko accuser. Ah, mu ngi noonu daal, ba yoon def liggéeyam daal. Donc mu ngi noonu. Donc pour yéen ñi doog a ñëw, donc au 77, am na ñu doon woote depuis sànq, mais may la ma tuuti, 60 ci njëkk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Na nga def?
Waaw, ñu koy laaj ci commentaire yi. Xale bi.
Dégguñu la, dégguñu la bu baax. Bu dee da ngay déglu live bi foofu, s'il vous plaît, nga wàññi ko.
Non, déglu ma live. Man xale bi ci boppam bi nga ko auditionné, moom lan la wax quoi? Kan moo ko def loolu wala loolu moom amagul réponse?
Ok, sa doom bi, est-ce que wax nañ la? Xaara, ubbil sa micro bi foofu. Parce que laajuguma. Waaw, merci. Kii mu ngi Amérique, dafay laaj ne yaa ngi ñuy dégg, Daabo?
Waaw.
Kii mu ngi Amérique, dafay laaj sa doom, est-ce que bañ ko laajee kan moo jël awraam dugal si gémmiñ, est-ce que sa doom am na ku mu tudd?
Sama doom sax nangul wax.
Nanguwul wax.
Si si.
Nee na doom bi nanguwul wax.
Nangul posé benn.
Ok, loolu laa bëggoon.
D'accord, jërëjëf. Allez, ñu jël beneen numéro Amérique, ñu déglu xalaatam ci mbir mi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waa kan yi, na ngeen def?
Ñu ngi sant borom bi. Bismillah, dégg nga waxtaan bi?
Waa, dégg naa ko, triste na torop torop torop. Wax dëgg fa Yàlla, metti na, waaye ndog-ndog du wees, na ko sante Yàlla, Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd guy.
Amiin.
Mais man li ma ko doon conseiller mooy mook jabar ji, pour instant bi bu ñu suudewee rek mën nañoo nangu xale yi. Jabar ji xam na ni moom defu ko, jëkkëram du def loolu, dëgg la. Mais na xaw a reculer ne man kon léegi séparer leen ma, ma dund ak samay doom, pour ñu bañ a jël xale yi. Mais bu suudee ànd ak jëkkër ji rek, dañ leen ni maanaam duñu am confiance, dañuy nangu xale yi ci ñoom, te pour ñu récupérer waat xale yi day metti ci ñoom. Man bu doon may moom, l'instant là, mu jël xale yi, doom jabar di jéem a opposé wu tuuti, nekk ci côté xale yi rek pour mën a récupérer xale yi. Mais moom xam na ni jëkkëram deful, jëkkëram deful, xam na loolu, jëkkër ji defu ko. Mais bu àndee rek suudee ak moom, dëkk ak moom rek, dañuy perte dix perte les rek, dañuy nangu xale yi. Mais nag jëkkër ji moom, comme nee na deful te ñoom ñoo dëkk, jëkkër ji deful, ma ne gëw ma ni moom moo def. Mais pour l'instant, pour ñu bañ a perte seeni doom, na def loolu.
D'accord, ñu ngi lay kontaane, jërëjëf. Allez, ñu jël keneen. Kooku mu ngi doon woote Amérique, kii tamit mu ngi woote Amérique. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu. Lan nga koy xalaatal ak noo gisee mbir mi?
Frère Kali, noo def? Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant borom bi, bisimilah.
Waaw, man dama amoon question, dama doon laajte moom est-ce que amul yeneen invité yu góor yu ñëw ci biir kër gi tamit?
D'accord, Dabo, ñu ne est-ce que souvent sa kër amul say xarit yu góor yu ñëw foofu di fa yendu wala leneen?
Waaw, di koyee xale yi wala.
Déglu, déglu mu tontu ah.
Suma kër amul fréquentation.
Nee na këram amul fréquentation, kenn du fa ñëw.
Parce que fi ma dëkk sax dafa sori.
Ñu ngi koy masawu, di ko ñaanal Yàlla yombalal ko.
Amiin, amiin, jërëjëf, merci beaucoup. Allez, ñu jëlaat beneen numéro tamit, mu ngi Amérique. Salaamaaleykum. Allo, bisimilah, salaamaaleykum. Allo, numéro Amérique bi, salaamaaleykum.
Allo Khalil.
Waaw, bu dee da ngay déglu live bi, wàññil s'il vous plaît.
Yaa ngi jàmm.
Sant borom bi, alhamdulilah.
Waaw, est-ce que mën nga ko jox su ma nee moo li muy expliqué nii?
Waaw.
Ba xawee sàggan tuuti tuuti rek.
Waaw.
Dana ñàkk xale. Am naa ci benn cas boo xam ne Canada laa lay wax.
Yaa ngi Canada.
Gars yi dañoo mujjee téye gone yi. Waaw, il faut nga am plan de te encore tamit am na loo xam ne maanaam amul benn état Union européenne boo xam ne am nga sañ-sañ jël si ay doom biir këram. Li nga indi, papier bi nga indi. Amul signature juge, sa avocat taxaw. Avocat ba war na taxaw en su si problème bi amee. Bu ñu leen jël xale yi di leen yóbbu, di leen déglu sans autorisation avocat, moom parent. Loolu am na luñ ci nar loo xam ne moom après dañu topp da ci dooleem doo ko mate. Bi police dugg sa ci biir kër gi rek, li ko war njëkk la an sa avocat. Avant ñuy naan diw ñu yónnee ak diw ñu yónnee, dañ ko war la an sa avocat ba pare. Bu ñu amul avocat, ñu permettre mu jël avocat. Avocat am papier bi ñu indi woon ci kër gi, avocat da ko war na leen est-ce que juge la jóge, waaw wala déet. Mais foofu am na lu ci lus.
Waaw, mais man doguma la, fii ci Europe, xaw ma Amérique wala Canada, fii police moo amul droit ñëw dugg sa kër rek jël say doom. Mais bu juge ordonné na police dem jël say doom ba mu andi papier, loolu moom police day ñëw jël doom bi par la force.
Non, waxuma bu mu dem de. Kayit bi juge bi joxe, kayit bi juge bi joxe.
Waaw.
Moo wax ne nañu yóbbu gone, am na ko war a liir ci moom.
Waaw, moom laa ko wax ni moom est-ce que liiroon na ko, moom laa ko wax ni moom, waaw, est-ce que liiroon na ko bu baax mu xam. Mais de toute façon daal fii police day ànd ak service sociaux yi, juge bi mooy ordonné, juge moo ëpp doole avocat. Juge bi bu nee dañuy jël xale yi.
Est-ce que mën nga ko jox sama numéro?
Waaw, léegi après moom dinaa ko wax mu bàyyi numéro am, comme ça yéen jël leen big ak feuille rek noté, après ngeen woo ko si suuf, xool nu ngeen ko jàppale ci côté boobu, incha Allah.
Ok.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ak doole, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam rak, ziar naa la.
Doole ziar, bisimilah, ñu ngi déglu.
Waaw, mais xam naa nag ñiy bëgg dugg dafa bari, mais damay gaaw rek. Frère boobu, yàlla na ko Yàlla teggil nattu bi.
Amin.
Mais xam nga, comme lu gars yi di wax rek, ñi nekk Amérique ah ñu nekk France, mais dafa am lu ñuy wax probable cause, ah. Mooy dañu am lu tax ñu ñëw ci kër gi, dafa am lu ñu gis. Ok, probable cause boobu moo tax ñu ñëw jël si xale yi. So bu ñu xasee ba indi kayit, xam nga ku ñëw di la présenter la leneen lu dul kayitu buur moom, xam nga ne tegu ko fenn. Police yi ñëw présenté nañ ko papier. Lire nañu papier bi, moom dégg na français. Léegi kay wax bi mooy qui a fait. Dëgg nag munul am, mën na am, mën na bañ am. Dañuy ñaan Yàlla kay jóge ci booram.
mu bañ a
Loolu mooy ñaan. Ak lan beneen affaire am na aussi, di nga gis ñu ne souvent ñu bañ di séddoo sunu towels yi, nu mu tuddati, serviette yi. Mën nga nekk si kër sa jabar, xale bu ndaw ngay wax, bul fàtte loolu aussi, ah. Nga toog sa kaw, mu toog sa kaw lal. Ah, di foowe tàngal wala dara ñam ni affaire yooyu, dara wadd ci kër gi, ci kaw lal bi, fekk yaa ngi yéen doog sa jabar. On sait jamais. Tu vois. Voilà, loolu yëpp mën na am aussi, ah. Aussi bu ko fàtte. Mais tamit ci gàttal, sama dernier mot mooy képp ku alkaati wax ne la ñëwal ak avocat moom, sawaay, ñëwal ak avocat, ndax duñ la bàyyi nga dem. Loolu moom xam naa.
Am na solo, jërëjëf grand, ñu ngi lay kontaane. Allez, ñu jël numéro Sénégal bi, 77 121 30 24, WhatsApp. Ñii di woote dañoo bëri, macha Allah. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, tonton Kali, ça va?
Ça va, alhamdulilah, bisimilah.
Sànq dama dégg benn tata mu ne xale bu góor bi nii na jabaram coalition ak doomam yi pour ñu bañ a perte xale yi. Ma lay xamal ne loolu bés bu ko defee, xale bu góor bi risque trop. Mën nañ ko ci condamné parce que gars yi mën nañ ne kon jabar ji am na lu mu xam ba tax mu dem rejoindre ay doomam. Su boobaa tey bu ñu defee enquête, mën nañ suuxal kii, te kii bu suñ koy condamné dañ koy tëj. Su doon man la nag, na jéem a jël jabaram, ñoom ñaar ñu ànd xàccendoo dóorandoo. Ay Sénégalais lañu, dañoo ñëw dëkku jàmbur, xamuñu fa dara.
Dëgg.
Ñu wut ay avocat yu baax yu leen mën a taxaw, Yàlla rek moo fi nekk.
Dëgg.
Mais bés bu jabar ji defee diversion, day mel ni ne comme si jabar ji xam na li jëkkër ji doon def. Que ne day bañ léegi yóbbu xale yi, moo waral day rejoindre ay doomam pour dugal jëkkër ji.
Dëgg la.
Loolu nag sama xalaatu bopp la. Maa ngi jégalu baax, mais tata bi moom loolu mu wax noonu moom.
Kontaan nañu.
Loolu doxul.
D'accord, allez, ñu jël keneen. Kii mu ngi fii ci France. Salaamaaleykum.